بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki Sénégal, mbokki Thiès, mbokki bitim réew, rawatina mbokki jàmm gën, ci ndigalu xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Muniru Njegéen, xalifa maam Alxaaji Ahmadou Barro Njegéen, Serigne Thierno Muntaga Tall, xalifa Thierno Habib Tall, Thierno Makhtar Tall, Serigne Moustapha Diop Mbambara ak mboolem xalif généraux yi ci réew mi, Serigne Dut Diaw, ñu gën koo xam ci Mouhamadou Diaw, ñëpp di ko woowee Dut Diaw, ak njabootu Serigne Habib Diaw gépp, ak njabootu Maam Madior Diaw gépp, waaye ak njabootu waalo waalo yépp, ñooy am mbégte ak contentement, waaye di leen yëgal guddik Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ji nga xamante ni at mu jot ñu organiser ko, waaye ñu koy defal seen waajur góor gi Assane Diaw rahmatullahi alayhi, di ko defal seen waajur Serigne Omar Diaw al imaamul akbar, waaye di ko defal seen waajur Serigne Mbaye Sey Diaw, Fat Bintu Diaw, Asiyatu Diaw, ak mboolem njabootu Maam Madior Diaw yëpp, bàyyiwuñu kenn, tabaarakallaahu. Waaye ci loolu nag ñu koy defee ci le haut patronage de monsieur Moustapha Diagne, président Synergie républicaine, honorable député monsieur Abdou Mbow, monsieur Mamour Diallo, monsieur Mor Gueye Sopp Nabi, opérateur économique, monsieur Badou Ndiaye, ingénieur topographe à Dakar, monsieur El Hadji Babacar Diallo, PVT à la Sonatel, monsieur Gilbert Sam, responsable politique, monsieur Mamadou Diop, directeur général Momo Production, monsieur Alassane Boy, soppay Seydina Mohamed, nekk ca USA, aux États-Unis d'Amérique, Cheikh Mar Abbas, chanteur religieux, Thierno Ousmane Sow, marabout à Thiès. Ah mbokk yi, bis boobu nag El Hadji Doudou Diaw, ndaanaan boobule, tàggkatu Seydina Mohamed boobule, ah di ko marraine ñi may bëgg a tudd: Adja Aïda Ka, Sopp Nabi Dakar, Adja Diatta, responsable politique à Thiès, Adja Oumou Silla, responsable politique, Soxna Khady Ndoye, soppay Cheikh Ahmad Tidiane Chérif à Rufisque, Soxna Amidia aux États-Unis d'Amérique, Soxna Ñaañe Sine, soppay Serigne Touba, Adja Fatou Diagne, présidente association Sopp Nabi Mbour 3. Serigne Doudou Diaw di ci woo mboolem ashabul kahfi nga xam ni seen responsable moral mooy El Hadji Idrissa Gaye. Yamul foofu, daayira soppay Serigne Babacar Sy, Serigne Doudou Diaw mi ngi leen ci woo, présidente ba Issa Fall. Yamul foofu, association Rahmatal Alamin nga xam ni présidente ba mooy ajaratu sunu yaay Fat Diop, Adja Mbayang Kayre, waaye soxna Waryetu Jenn. Yamul foofu, ak mboolem waalo waalo yi ci Thiès, suñu demee ba ci kanam ñu ci war a wax dinañu ci wax. Di woo ñëpp ci lan le 12 octobre lay doon, guddik Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, ku ne xam na ni boo tuddee 12, autorail su jubee gaar dafay corne. Foo ni 12, xel yépp dem ci 11. 11 am na luy xew. Lan? Xadaratul juma mooy xew fii ci kër gi, incha allahu taala. Waaye nag le 12 bu ñu xëyee, Babacar Mbaye dina téye kaamil alquran ba comme na mu ko daan téye, incha allah. Waaye ca ngoon ga, ku ne xam na taxawaay bi ci daairatul murtasidin wal murtasidaati di am. Waaye guddi ga nag, mbokk yi, Habib Diaw ak mboolem tàggkatu Sayyiduna Muhammad yi daanu taxawee guddi ga ci kàttanu Yàlla. Ak kan? Borom bis bi, borom yëf yi, borom guddi gi, comme nuñ ko daa waxee at mu jot, muy El Hadji Idrissa Gaye. Xam ngeen ni moo fas yéenee gàmmu gàmmu googu, waaye ki ko cay wéttali ca guddi ga mooy rakkam Fadilatul Oustaz Souleymane Diaw, ngeen xam ko ci Walfadjri TV, la voix des sans voix.
Fas yéene ànd ak moom wéttali konte ci guddug Seydina Muhammad googu ak mboolem tàggkatu Rasulillahi alayhi salaatu wa salaam. Waaye xam ngeen ni bu ñu tuddee waajur wi ñuy ñaanal, muy sunu baay El Hadji Assane Diaw, ñu ngi ñaan nag soxnaam sim fi bàyyi, Ajaratu Sofiyatu Njaay, Yàlla guddal fanam, aar ko, sàmm ko ba mu yàgg ci kanamu njaboot gi ci darajay Rasulillahi alayhi salaatu wa salaam. Sunu yaay jooju le baax loolu, yaatu loolu. Waaye nag sunu mag El Hadji Duudu am taxawaay bu rëy, taxawaay bu yaatu, waaye ci kaw ay magam Serigne Dame Diaw, waaye sunu mag nekk ca Fatick di imaamul akbar, di El Hadji Babacar Diaw, moom it ci ndigalam la ñuy defee li ñuy def. Yal na Yàlla def jàmm.
Xam naa rek ku ni le 12 rek, xel yi ak xol yépp am fu mu dem. Fu mu dem du fenn rek fu dul suñu gàmmu Maam Assane Diaw, di ko def chaque année. Xam naa rek sama appel bu ngeen ko déggee rek, wala sama kàddu bu ngeen ko déggee rek, seen xel day dem rek si Daayratul Mustarchidine wal Mustarchidaat. Ba tax na ñu ngi woo képp koo xamante ne rek yaa ngi ci Daayratul Mustarchidine wal Mustarchidaat, rawatina la section Diamaguène, en commençant par le président monsieur Elias Haddad et la présidente Soxna Ya Seyda Fat Bintou Diaw. Xam naa di ci woo rek la cellule féminine, ñu ngi leen ciy woo ci jour boobu. Di ci woo waa cellule MJ, ñu ngi leen di woo. Di ci woo collège père et mère, ñu ngi leen si woo yéen ñëpp rek ngeen ñëw, xam ni bés bi rek seen bés la. Te ku wax Daayratul Mustarchidine rek wax organisation, ndax dafa rimé ak organisation bu jaar yoon. Ba tax na rek ni ngeen ko daan taxawee, servi gan yi ñëpp, lépp mat daal, ñu ngi leen ciy woowaat bu baax a baax, di jéggaluwaat, di leen nuyuwaat bu
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Boo leen déggoo nuyoo boobu rek, mooy la daan xew moo xew. Fan lay xew? Si Diamaguène Thiès, 12 octobre incha Allah. Ñu ci woo ñëpp nag, guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ci ñaanal sunu wayjur bu góor, sëñ sunu papa Assane Diaw. Di ci woo rek àdduna bi yëpp, wërngal képp, ñu ngi leen di woo ci bis boobule. Di woo rek waa diaspora, ñu ngi leen di woo. Di woo waa Rahmata Alamin, di woo présidente ba Yaaw Reetu, ñu ngi koy woo ci bis ba. Di woo ñëpp rek, bàyyi ñu kenn ak fenn, na woon fa woon rek ca bis ba. Di ci woo rek sama jumelle adorée et bien-aimée, Jëmu Ñaasa Mbuub, maa ngi ko cay woo. Di woo sama mag jooju di Xadi Jaw, sama demandoo, sama ñëwandoo, maa ngi koy woo. Di woo Donoma Joor yëpp rek, maa ngi leen di woo. Woo naa ci ñëpp. Bis ba nam daan doxee, nañ ko daan defee, muy neex ak tànt ba di neex, noonu laa leen ciy woowewaat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa koñ bi yëpp, di leen yëgal sunu gàmm gi ñuy def. Di leen wax ni yéen ñëpp la ñuy invité. Waaw, di invité ñoom taan Ndey Njaay, ñoom taan Joojo, ñoom Seynabou Diop, waa koñ bi ñëpp daal, comme ni ko soxna Fanta waxee rek. Maa ngi invité nag waa Waalo ak waa Gànjool, di invité sunu waa koñ bi, sunu waa association bi, association Rahmatal Alamin bi ma bokk si Talami. Maa ngi leen di woo si bis bi. Di woo waa sopp Serigne Babacar Sy, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Les femmes battantes de Abdou Mbow, présidente bi nekk soxna Fatmata, soxna Fatmata Moussa Mbaye, ñoo ngi leen di woo yéen ñëpp daal. Ak waa daara Samsul Huda bu soxna Serigne Amadou Cissé, ñoo ngi leen di woo yéen ñëpp si bis bi. Bëgg ngeen teew jàppale ñu si bis bi. Ñi jóge bitim réew tamit nañ ñëw, Yàlla def leen ñu agsi si jàmm ak salaam, delluwaat si jàmm ak salaam.
Mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di woote si sunu gàmmu gi, gàmmu Maam Assane Diaw, gàmmu annuel. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maa ngi lay woo si guddi gi. Di woo nag sunu waa koñ bi Jàmm Gën. Maa ngi lay woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, surtout nag sunu waa koñ yi. Maa ngi leen di woo si guddi gi, ngeen def ko ni ngeen ko daan defee. Di si jiital nag sunu mag Ndey Njaay, sunu mag, sunu tante Ndey Njaay, ñu ngi koy woo si guddi gi. Di woo ñoom Seynabou Diop, ñoom Ndey Ami Njaay, képp ku jekk si koñ bi rek, ñoom jëm ñaasam bu bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen di woo, ñëpp ñu ngi leen di woo si guddi gi. Ngeen def rek ni ngeen ko daan defee, ngeen tëral teeru gan yi, teral leen, togg yeeg yàq yi, macha Allah, comme ni ngeen ko daan defee rek. Ñu ngi leen di ñaan ngeen defee ko noonu, bàyyiwuñu kenn, incha Allah. Guddi gi bàyyiwuñu kenn, na ñëpp teel a añ, teel a reer, génn si tànt bi.
Billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Ba nu jullee ci Yonent bi, di sant Yàlla bu baax, di leen wax ni sunu gàmmu maam moo dellu si, gàmmu annuel la.
Waaw, sët yeeg doom yi, yéen ñépp a ngi ci biir. Ñoo ngi ñaan di woo ñépp, di woo waa Waalo, di woo waa Gànjool, di woo waa Cees, di woo sunu mbokk Waalo Waalo yépp nag. Wàcc leen seen lal yi te xam ne gan yaa ngi ñëw. Waaw, di woo nag Ndar gën a juddoo, di woo ñépp. Waaw, di ñaanal ñépp jàmm. Yal na Yàlla jaarale fa mu ko daan jaarale ci barke yonent bi.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man Soxna Ayda maay ñëw di wax ak yéen. Guddi yonent bi nag moo dël ma si fu muy amee Jàmm Gën. Ñu ngi woo waa Jàmm Gën yëpp, amul xejj amul seen. Ñu ngi woo ñëpp, macha Allah. Yal na Yàlla motal lépp ci barke Cheikh Khalifa.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi walajna, bismillahi xarajna, walallahi rabbana tawakkalna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam, tawfeex ak taysiir. Di leen woo ci sunu bés bi doon sunu bésu waajur yi, xam nga, di ñaan ñëpp nag ñu teewe ko comme niñ ko daan teewe. Ñuy ñaanal sunuy rakk ak sunuy mag nga xamante ne moo wutu sunuy waajur yëpp tey di organiser lii chaque année. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, mu yàgg ko teew ay at yu bare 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 bare. Waaw, ñu ciy woo nag waa penku di waa Mauritanie ba ma nekk bi, ñu ngi ciy woo ñëpp, jiital ci Asuñang. Ñu ngi koy woo mu jiital waa Mauritanie yëpp, indi leen ci gàmm gi, ñu ñëw ak jàmm, fekkee ak jàmm, toog ak jàmm, noppaloo ak jàmm, nekk ci sant bi ba bët set ci jàmm ak salaam, delluwaat ci jàmm. Ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, di ci woo waa Thiès yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di woo waa Nouakchott yi, waa Boutilimit, waa Daar Naim, ñëpp ñu ngi leen di woo ñu teew ci bés bi. Waa Rosso Mauritanie, Rosso Sénégal, Waalo geeg yëpp ñu ngi leen di woo. Yàlla na leen Yàlla mottali rek ba ngeen agsi ci jàmm ak salaam. Waaw, di ñaanal ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di ñaanal sëñ Bas Mbuub, Yàlla na ko ci Yàlla boole, mu woowaaleel ñu mbuubeen gépp ci Thiès. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp nag, di ziar suñu rakk Oustaz Souleymane Diaw, di ko ñaanal tawfeex ak taysiir rek, mu yàgg fekk li ay at yu baree bari. Di ñaanal suñu soxna yi yëpp nag, ak coono yi ñu ciy dajeek yëpp, Yàlla neen ko Yàlla fulal, def ko ay yiw ci ñoom ñëpp. Di ñaanal sunu waajur bu jigéen bi fi nekk tamit, Yàlla may ko wér ak kàttan ba mu yàgg a teewe lii ay at yu baree bare bari bari. Waaw, kontaan nañ ci ñëpp nag, waa koñ beeg ñëpp. Waaw, di jiital tamit Mamadou Diallo ci koñ bi, mu jiital waa koñ bi yëpp, ñu góor ñeeg ñëpp. Waaw, ñu comme niñ ko daan defee chaque année rek. Waaw, kontaan nañu baax, ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn.
Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Li ñuy wax rek mooy guddi gi sama rakk yu baax yi ñooy ciy woote, di woo jullit ñëpp ñu ñëw teew ci bés bi. Waa Gaaye ñu ngi leen ciy woo ak waa Njaareem ñu ngi leen ciy woo, fa jullit nekk rek ñu ngi lay woo ci bés bi. Ñaan Yàlla ñu may nu ñu àggale ko ak jàmm ak suñu sago.
Mbokk yi, mi ngi noonu, tabaraka wa taala. Xam ngeen ni bis baa ngoog, le 12 octobre lay doon, doon samedi, àjjuma doon xadaratul jumaa ja. Ñu cey woo waa Sénégal, waa bitim réew, waaye nag rawatina waa Waalo, Richard Toll, Dagana, waaye Saint-Louis. Noonu la ñuy wàccee ba Louga. Du ñu fàtte waa Ngaay, déedéet, waaye noonu la ñuy woowee waa Tiwaawan, noonu tam la ñuy woowee waa Thiès, Dakar, Bargny, Rufisque, kenn du ko fàtte, waaye tam Kaolack kenn du ko fàtte, waaye fu mu mën a doon ba ci Gambie, Mauritanie, ñu ngi woo ñëpp. Waaye El Hadji Doudou nag ni bis boobu da ciy rendre hommage. Kan la ciy rendre hommage? Sunu tonton góor gi Doudou Fall ak kan soxnaam rahmatullahi alayha, soxna Mari Saw, ak kan feu Daouda Ndiaye di sunu tonton ca Ndar, waaye ak kan feu El Hadji Amadou Penda Ba, ak kan soxna Astou Cissé. Waaye tam ba tey ñu ci rendre hommage El Hadji Nguuda Jonn, góor gu baax ndeysaan. Waaye noonu lañ ci rendre hommage soxna Ndey Jaxate, mbokk yi, soxna Ndey Jànke, noonu lañ ko ci rendre hommage. Programme ba nag, vendredi 11 octobre mooy xadaratul juma, Oustaz Moussa Ndiaye moo koy def. Bu ñu xëyee ci suba daanu jàng alquranul karim ak Babacar Mbaye. Dinañu nag def loolu nga xamante ni bu 14 heures jotee mooy affaire u ngéyeen ak sekkeen yi. Waaye bu ñu demee ba 18 heures, cérémonie officielle bi, daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Guddi gi chants religieux yi Dirigé par, ni ma ko waxee woon sànq, El Hadji Habib Diaw moo fas yéene jàng-jàng ya ak mboolem tàggkatu Seydina Muhammad yi. Waaye causerie ba, na ma ko waxe woon, El Hadji Idrissa Gaye, gàmmu gi gàmmoom la, na mu ko daan defee noonu la koy fas yéene defee, fas yéene koo ànd ak rakkam Oustaz Souleymane Diaw. Waaye ci loolu, mbokk yi, ku ne xam na ni nag bis baa ngook, ñu cey woo ñëpp. Woo nañ ci l'est, woo ci l'ouest, woo ci nord, woo ci sud, woo képp koo xam ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulillahi. Omar Dia wax na ko, du ñu fàtte mukk waa groupe Nopp sa jëkkër. Ah, waa groupe Nopp sa jëkkër nag, présidente ba di ajaratu Mami Faye, madame Sène. Waaye nag waa groupe Jonge ca Mauritanie, waa groupe Bëgg sa jëkkër ca Mauritanie, Sénégal, du ñu fàtte mboolem association yi, GIE yi, daayira yi, fépp foo xamante ni El Hadji Doudou Diaw taxaw na fa, wala Habib Diaw taxaw na fa, wala Babacar Diaw, wala Amadou Cissé, wala Oustaz Souleymane Diaw, wala Mouhamadou Moustapha Cissé, fépp fu ñu fa taxaw tàggkat yi taggal fa nit yonent bi, ñu ngi lay xaar le 12 octobre. Mbokk yi, rendez-vous baa ngoog, le 12 octobre lay doon. Sañse yi na rafet, ndax guddi rasulillahi la. Wala taajab wa yowmu badri jaa o junudullahi bi amrin muayni. Sidi Hadji Malick ne góor gu civilisé googu, min kulli wasfin hamidin haza afala tafdilin rajaul baraya ya yowma muddami. Bàyyi Serigne Babacar Sy nee na de toutes les qualités louables, l'espoir des hommes a obtenu la part comparable au superlatif. El Hadji Doudou Diaw nee na ku sopp yonent bi rek lay woo ci bis boobu. Nee na ku soppul nabi waxut ak yow, waaye kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulillahi, Hadji Doudou mi ngi la cay woo. Mbokk yi, rendez-vous baa ngoog, jiitu naa leen de ba le 12 octobre.
Kono laawo diyaw abal wara tahiran fi tahisi marana nillami nurun ya. Kono laawo mo diyaw abal wara tahiran fi tahisi ya marana nillahi nurun ya. Kono laawo mo diyaw abal wara tahiran fi